Falu ñi la yàgg a topp xam la, dinañ xam li ngay wax. Waaye dafa am lu lënt ci mbir mi.
Waaw.
Sëñ As. Benno Bokk Yaakaar tàmbali naa tas. Waaye Pastef ci jëmi boppam la ñu tas, te waxoon nga ko. Ousmane Sonko lañu bëgg tey nga waxaatal ñu ci. Ndax ba léegi carte gaa ngi gën a lëndëm ci côté am. Ñiy jub élection, 6 mois ci des, waxaguñ lu jub si ci moom, sëñ As.
Dama koy yóbbuwaat ca proverbe bi rek.
Waaw.
Di la wax ne quand la vie se soumet à des épreuves, m'abandonne pas la vie. Garde toujours la tête haute et aie à la foi de Dieu. Toujours avec toi. Dieu est toujours avec toi. Et qu'avec lui, tout ira bien à la fin.
Sëñ As, loolu nga wax, est-ce que xam nga ne doy na ci Ousmane Sonko? Ndax lii mënta dégg leneen lu ëpp.
Yàlla mooy akim.
Ndeysaan.
Jaar jaar la, Lamine, ñuul ñuul ba dafa des. Lamine, As Barhama kenn la ci réew mi.
Te faw ñu koy seet si ngir muy wax caabi gaay yi.
Man maay ñaan Yàlla ne.
Waaw.
Ku narta gisee man, Yàlla bu sa aaju faju. Ba tey gisee gut ak man. Ba tey gisatu ko, gisee gula man, ku tax ci moom gisee gut ak man.
Sëñ bi, yaa ngi code bi de.
Ay waay.
Te gars yi xam nañ loolu.
Nañ ko nangu.
Gars yi xam nañ loolu de.
Man ku ko bëgg laa, waaye nag ñuul ñuul bi dafa des.
Ci moom Ousmane Sonko.
Ku waxoon sëriñ bi dana génn, Lamine, ak yow, sëriñ bi génn na wala génn?
Génn na.
Ku waxoon ne yëkk ba dinañ ko jàpp, du man.
Waaw.
Ku waxoon ne wure muuma la.
La ilaha illallah.
La. Waay waay Lamine.
Te nga ni léegi mu dagg, te bu daggee dina am côté boo xamante du leen arrangé. Ba mu daggee gis nañ ñu jàpp Ousmane Sonko.
Ma ne la Ñuul ñuul bi, As Barhama moo koy résoudre fi réew mi toll. As Barhama, c'est le seul marabout boo xam ne mooy connecté di déconnecté ci defal ñu jàmm.
Sëñ As, est-ce que Amiin.
Yàlla may ñu dégg ak topp.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ As, damay jàllaat ci beneen point, ndax vidéo VAR yi am na boo xamante ni faw ma xëccaat.
Ndeysaan.
Da nga annoncé woon décès bi.
Dëgg la.
Nga ni dina am te accident lay amee, nga ni nangam sangam, wax ne mu demee. Vidéo yaa ngi fi, Moussa, yaakaar naa dina dugal na VAR bi. Mais sëñ As, Jean Paul décédé na, ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom yéexee ñu te xaare ko àjjana. Coow li bëri na, polémique bi bëri ci jëmmam jooju noonu, mais am na loo xamante ni gis nga ko ci suufu décès bi. Sëñ bi, loon ci mën a dikkal?
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon, di jaale waa famille Jean Paul. Nit ku parfait la.
Ndeysaan.
Nit ku baaxoon la, ko amoon ak nit ñi jàmm.
Ndeysaan.
D'ailleurs maa ngi gis débat bi bëri lool ci côté am.
Waaw.
Jullit warta ñaanal chrétien, waaye il faut nit ñi xam ne boo fekkee da nga am ak nit ay relation yu rafet.
Waaw.
Loolu àddina la.
Àddina la.
Te relation yu am solo.
Waaw.
Yàlla dafa ne nañ ñuy sàmm suñu relation yi.
Waaw.
Parce que ku ne xamoon na suñu mag ñi baax ñi amoon nañ relation bu baax, maam Abdou Aziz Dabakh.
Da baax.
Ak ay nitu chrétien ba da la naan tudd lu bëri. Kon relation bu rafet.
Waaw.
Donte bokk leen diine.
Waaw.
Moo tax rek ñu bëri ñu nekk ci réseau bi tey bëggoon Jean Paul di demalante moom, ñoom dañoo dem ci côté boobu, mais xam nañ ne Yàlla li mu wax ñëpp ñoom xam nañ ko, waaye dañoo def loolu uniquement rek pour jëf yu rafet yi mu doon jëflante ak moom.
Waaw.
Te at lu rafet noonu jëf.
Ndeysaan. Buñ koy ñaanal sax duñ ko tey.
Buñ koy ñaan sax, man mi sax.
Yàlla xam na.
Daf may dal parfois nit génn àddina.
Waaw.
Koo xam ne sax maanaam xam ma ko, ma tëb rek ñaanal ko te bokkuñ diine.
Ndeysaan.
Ma tëb rek ñaanal ko ngir jëf ju rafet.
Waaw.
Daan def. Lamine, jëf maanaam du jëmm.
Waaw.
Waaye fu mu ne rek dañ koy xam.
Dëgg la.
Parce que jëf ju rafet, maanaam Yàlla moom lay fay sax, parce que jëf yi moom moo ëpp solo wax yi.
Te koo ci waxal danaan la nit ku social la woon, nit ku amaloon nit ñi njariñ la woon.
Très bien, loolu rek a tax jëf yooyu at yu rafet yi at.
Wallaahi, buñ koy ñaanal duñ ko tey.
Rek loolu waral nit ñi doon bopp seen kaw. Te Lamine, dafa am leen lu ci xew.
Mooy lan?
Lamine.
Sëñ As.
Fi waxoon lii yëpp, waxoon naa leen.
Waaw, lii waxoon nga ko, moo tax ma dikkaat.
Lamine.
Waaw.
Nit ñi.
Waaw.
Il faut balaa ñuy génn ay média nañ def ci seen wàllu yaram. Lamine, waxoon naa la TikTok bi ak réseau yi ak nit ñi.
Yaa ngi ci kaaraange.
Waxoon naa la Lamine ne la ren ñu bëri danañ ci weeru, parce que gars yi dañuy siiwal seen bopp te duñu am gàllaaj. Jean Paul, li ko dal dëgg la, ndogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye cat da cee bokk.
Allahu akbar. Sëñ As, est-ce que xam nga ni boo xalaatee bu baax da nga naan il était trop parfait pour nekk ak ñun lu yàgg? Ndax wax jëpp benn la, ku baax la woon, ku social la woon, koo xamante ni macha Allahu, macha Allahu rek nga ciy teg. Ñu gis accident bi ni mu amee ci biir dëkku ci biir Dakar, mu dundaat presque une semaine, Yàlla suñu borom dogal li mu dogal ci moom.
Dëgg la, parce que dafa am loo xam ne Boo ko buggee commencé sa àddina, il faut da ngay ñaax sa bopp ba pare. Xale yi nañuy ut cat ak làmmeñ lu koy dindi ak musluwaay seen yaram ba pare.
Ndeysaan.
Soo ko siyal seen bopp. Loolu relevé naa ko ay émission ne xale yi nañuy faral di ut kaaraange seen yaram.
Seen yaram.
Siiw.
Na seen yaram saf.
Lamine, ñaata nit ci TikTok ñoo génn àddina? Ñaata nit ci ay affaire réseau ñoo génn àddina? Te ñu ci bëri làmmeñ la topp.
La ilaha.
Lamine, làmmeñ dafa mel moo gën a garaaw balu fetel.
Dëgg la.
Balu fetel mën na la rey léegi, nga daanu mu jeex.
Jeex na.
Làmmeñ da lay topp.
Di lay yàqal, di la topp.
Génn àddina mu ànd ak polémique boo xam ne mas am ci ku génn àddina, ñu ñëpp di waxaat ci ay polémique. Loolu boo ko xoolee bon borom xam-xam da nga xam ne lii cat la.
Ndeysaan.
Làmmeñ la, parce que ku génn àddina ku ne yaa ngi koy yërëm, mais au moins ñu mën a dal ba mu xaw a sori sax, mais ñuy delluwaat ci ay polémique. Dafa nekkoon xale bi cata ko topp.
Allahu akbar.
Làmmeñ moo ko topp.
Oh.
Nañuy faral nag di jël surat al mulk. Suratul mulk laay jox xale yi bi yoon. Nañ ma ko defal 2012. Ku mënul, nañ ut suratul mulk ñu bindal leen ko.
2012.
Suratul mulk mu ngi nekk maanaam fanweeru aaye la, suratul mulk.
30.
Fanweeru aaye la. Fanweeru aaye dafa tombeek 30 jours yi Yàlla amal ci weer bi. Fanweeru aaya yi mu ngi tombé fanweeru jours yi Yàlla amal. Suratul mulk boo koy bind di ko booleeg ndoxu géej di ko sangoo. Di ko boole gàllax ndeku nii. Maanaam def sa kanam boole ko moom sangu. Cat yu demee nii du la laal.
Allahu akbar.
May naa ko te suratul mulk dana la may nguur, dana la may siiw, dana la may daraja, dana la may lépp, te dara du doon loo xam ne Du lay fànqal ci suratul mulk.
Du lay fànqal.
Te fanweeri aaya yëpp bu ci ne dafa am daye bu ci Yàlla def, moom la yonti Yàlla Muhammad maanaam Yàlla di ko woon wax naan dee ko yonti bi di junj nit ñi ne dee leen di tudd suratul mulk lu bëree bëree bëri.
Sallallahu.
Boo xoolee sax tremblement de terre yi di am ci àddina bi, bu fekkee ñoo ngi bëral li ñuy def suratul mulk. Maa ngi koy wax message bi nañ ko passé waa Maroc.
Tremblement de terre yi nañuy def suratul mulk.
Suratul mulk maanaam 2012 bu ñu ko defee, fépp fuy zone bu war a am tremblement de terre rek du fa yegg si.
Alhamdulillah.
Nañ ko passage message bi mu jàll ci ñi nga xam ne waa marocains yi, maa leen yërëm, ku nekk ngi daw amoo foo jëm.
Ndeysaan.
Nañ jël 2012 rek, suratul mulk day faj aajo yëpp. May naa ko gratuitement ci ñi nga xam dañoo am cat ak làmmeñ ak ñi nga xam ne dañoo yaakaar musiba ba dal seen kaw.
Macha Allah. Macha Allah.
Jëlal suratul mulk maanaam 2012 ñu koy wirdu lu bëri bëri. Buñ ko defee seen aajo na faju. Te lii xew ci cat yeeg làmmeñ yi, boo ko booleeg ndoxu géej ak galaxnde ko, lépp luy cat ak làmmeñ lu newoon sa yaram rek, Yàlla na def na la ci, parce que l'honneur appartient à ceux qui jamais se s'éloignent à la vérité.
Macha Allah.
Même l'obscurité à la différence, ceux qui maanaam essayent toujours à ceux qui se laissent se décourager, maanaam duñ décourager. Pas les insultes, maanaam l'humiliation au même la défaite. Maanaam doomu aadama, maanaam di nga dund si àddina, cat jàpp la, jàpp la, jàpp la. Ba mu jël cat bi yóbbu la feneen foo xam ne sax xalaatoo koon si àddina. Ba nit ñu bëree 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 bëri maanaam di wax si sa ginnaaw.
Macha Allah.
Moo tax ma ne l'honneur appartient à ceux qui est jamais s'éloigne à la vérité.
Ndeysaan.
Maanaam dëgg rek la nekkoon ak nit ñi, di jàppalante ak doomu aadama, di def ak nit ñi dëgg. Tey moo tax nit ñooñ fay ko dëgg kooku. Moo taral tey difficulté yi ak jafe-jafe yi, ñoom ñëpp ñu jël ko gérer ko seen bopp. Moo daal maa nañ ko ñaanal Yàlla si lépp loo xam ne lu ñu jëm.
Macha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dañuy yegg nag, sëñ bi, ci li nga xamante ni moom la réew mi doon xaar, ndax démb dañoo génne nomination wu Amadou Ba.
Dëgg la.
Sëñ bi nag, dama la koy wax ndax sama diggante ak Yàlla, ñu bëri ñu ngi koy wax naan sëñ bi li mu gisee nomination Amadou Ba bi dafa mel ni moo yor kurus gi doon ko rëqal, ndax gars yi ku nekk ci ginnaaw mu am ndam, te gars yi ñu ngi commencé ragal nag, nee nañ Amadou Ba, est-ce que du yow yaa nekk ci ginnaaw?
Dëgg la. Alhamdulilah, amoon nañ alaaxa bu am solo.
Ndeysaan.
Mais Lamine, en matière de politique, il n'y a pas d'état d'âme.
Ndeysaan.
En matière de politique, lu ne mën na am.
Dëgg la.
Te d'ailleurs maa ngi koy féliciter moom Amadou bu baax. Di ko ñaanal Yàlla mu jikko. Mais Lamine, xam na laa gisaatam.
Loo gisaat? Xar ma jege si nga ni ma.
Jacques Chirac, Alain Juppé moo ñëwaat.
Moo dikkaat.
Jacques Chirac. Alain Juppé. Yaa ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku ñuy seetaan. Ba Jacques Chirac di wax ne Alain Juppé, c'est le meilleur parmi nous. Macky Sall dafa delloo siwaat Li Jacques Chirac waxoon Alain Juppé.
histoire boobu.
Alain Juppé, c'était son premier ministre. Mu ne j'ai choisi Alain Juppé parce que c'est le meilleur parmi nous. Jàpp ne na Alain Juppé rek mooy koo xam ne Moo ko wutu.
Moo ko mën a wuutu.
Macky Sall tamit dafa jël Amadou Ba, tànn ko parmi les meilleurs ci ñoom, te effectivement maanaam logique na.
Logique la.
Ci borom xam-xam.
Logique na quoi.
Waaw.
Parce que si position bi nga xam ne nomination bi am na, logique na te choix bu baax la tamit. Maanaam ci ñi nga xam ne dañoo am jàngat, parce que Amadou Ba, boo xoolee en 2019. Élection avril yi 2019. Ba mu jeexee, ba Macky Sall ni ñu koy installé ci palais bi. Maanaam boo xoolee période yëpp, premier ministre amul. Macky Sall foofu ba mu ko jëlee rek indi ko. Def ko premier ministre ba ko Asbraham di wax gis naa maanaam pël bi ñuy fal. Waaye nañ dem seetiwaat VAR yi, maa waxoon loolu.
Nga ni A ne B, ne tur bi A la commencé, sant bi B.
Lamine, la Macky Sall ñëw fal Amadou premier, ñëpp di yuuxu pël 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 bi, tel yëpp di ko débat. TFM invité woon ma maag Soso, ñu waxtaan ci wax ci lu ba ma waxoon ko. Ci ne ko pël yi dañoo jeexagul ci APR, te loolu yow Lamine waxaat naa la ko. Te Lamine, boo xoolee Amadou Ba.
Sëñ bi, wax yëpp a ngi sama bopp bi jamono ji.
Li tax président jël ko.
Mooy.
C'est le meilleur parmi les meilleurs. Nañ ma baal nag. Parce que Amadou, c'est un homme d'état. Te boo xoolee jaar-jaaram Amadou Ba, ci état, lépp ci état la.
Dafa rampe.
Homme d'état la, am na ay relations internationales, borom xam-xam la, am na parcours politique, maanaam dugg na ci biir nit ñi. Surtout. Maa ngi d'ailleurs maa ngi lancé message Khadim Gadiaga. Ku koy liggéeyal la. Moom moo ma jaxase woon ak at moom auparavant.
Ndeysaan.
Khadim Gadiaga. Dugg ci biir nit ñi la. Amadou Ba kuy laayanteeg biir ñi, kuy def social la ci biir nit ñi. Waxuma ko ngir leneen, mais maanaam.
Mais da ngay wax li nga xamante moo am.
Nomination bi laay wax quoi.
Ci nomination bi.
Kon enjeu bi ci leadership bi international bi, moom moo koy gagné par rapport ak ñeneen ñi.
Sëñ bi.
Parce que Macky Sall neexut a remplacer.
Déedéet.
Mais boo xoolee ci leadership bi at si wàllu international bi, am na mooy homme politique boo xam ne moom rek moo ne au présent. Moo tax Macky Sall, boo xoolee choix bu mu def am na solo. Ndaxte boo xoolee maanaam lenn rek moom man laa ko tiital mooy ndax Amadou Ba défi bi Macky Sall def dara def. Ndax dana yeggali li Macky doon def. Na fexe. Remplir loolu. Fexe moom ci boppam mu convaincre jeunes yi. Parce que situation bii mu nekk nii. Ah Lamine.
Sëñ As, loo waxati?
Foog mu gisaat As Brahma. Foog mu gisaat As Brahma.
As Barham. Sëñ As, Amadou Ba faw mu
jeunesse bi ak population bi. Son excellence liggéey na fi liggéey bu rëy. Continuer ko. Moo gën a diis lii waaja ne woon Macky. Parce que il faut nga convaincre jeunesse bi, il faut sénégalais yi nga mayaat leen espoir. Il faut nga dimbale nit ñi ba nga xam ne élection li nga xam ne ponkal mi nga xam ne jàmbaar yi nga xam ne chaque jour premier tour lan dem. Pour remplacer ko, loolu dina doy waar.
Mais sëñ As,
loolu liggéey bu rëy la laaj. Baatin bu rëy la laaj. Loolu am na pour mu am ko.
Ba pare faaw mu gisee teg sëñ As.
Foo gis As Brahma.
Sëñ As, da nga koo waxoon ne léegi am na loo gis. Te li nga gis démb bi ñu gisee ni Amadou Ba tànn nañ ko, Aly Ngouille Ndiaye dafa daw génn. Mu dëppoog wax ja nga waxoon, sëñ As.
Des na.
De.
Des na ñeneen waxoon, gis nga temps Youssou Ndour, gis nga kii. Lamine.
Youssou Ndour a njëkk a daw génn.
Waxoon naa ko man, magul xamoon naa ko laa. Damaa toog ci baatin.
Ci baatin.
Lamine, fii ñu ne ci réew mii ba fi àddina bi yem.
La ilaha illa Allah.
Ku tudd As Brahma sax amul.
Déedéet.
As Brahma benn tur kese la ci àddina bi. As Barhama. Ku ko tuddee sa doom, xale bi faatu. Nañ ko essayé. Kuy tuddee doom, wax naa ñëpp nañ def As wala ñu wax Barhama. As Barhama maxaama la.
Allahu akbar.
Doo gis ku tudd As Barhama, wëral continent yëpp, cinq continent yi, doo gis ku tudd As Barhama. C'est le seul ku taxaw ni di wax ak yow te dootul amati ba pencam Yàlla.
La ilaha illallah.
Kon li ma leen di wax, nañ koy gëm.
Maqaama la.
Maa fi waxoon pël bi, maa fi waxoon danañ fal pël bi, maa fi waxoon wor yi. Maa fi waxoon ñu bëri nañ buñ falee danañ décision bi am. Lamine, ñaata yoon laa la ko wax? Ñaata yoon laa ko wax télévision yi?
Te yaa ngi ci doon insister.
Lamine, am na ñu daw, ñeneen a ngi daw. Gis naa ci ku xees koo xam ne mu ngi ci biir gouvernement bi, dina bàyyi. Gis naa beneen pël buy démissionné. Gis naa ñeneen ñuy démissionné, gis naa ñuy berset, gis naa sax ñu jógee ko ci opposition di fekk ci Amadou tamit. Waaye Amadou, pour mu jëlaat nguur gi ci ni ko jàmbaar ji doon defee.
Macky bàyyee.
Moom macha Allah, ku Yàlla may la nag ci wàllu politique. Mais remplacer ko jafe na.
La ilaha illallah.
Parce que moom it ponkal la ci biir ponkal yi, ne As Braham doone ponkal ci biir sëriñ. Macky ponkal la ci biir ponkal yi.
Oh.
Remplacer ko jafe na.
Déedéet.
Benn la. Macky mooy Mohamed Sall. Xoolal Macky Sall, xoolal Sénégal. Macky Sall tur bu raar la. Parce que Yàlla bu lay tànn da lay def kéemtaan ci sa tur, ci sa jëmm, sa lépp. As Braham kenn la, kenn tudd As Braham ci kaw suuf. Kon nag il faut ñoom ñu xam loolu ni ma doon gisee seeni mbir.
Ñu dellu si waat ci man. Buñ bëggee téye réew mi ni ko sowaay doon defee, ndax Macky Sall nit koo xam ne la ci en matière politique, da ko tarbiye, jàng ko, am ci ay mbir yoo xam ne don de jëla. Remplacer ko jafe na. Kon Amadou buggee teg tànkam fu Macky tegoon tànkam rek, il faut mu gis Asbraham.
Il faut mu gis As Barham.
Xam ci baatin, ci dayoo, ci expérience, ci lépp, pour mën a dem fenn, accéder ba mën a convaincre lii ma la wax. Te bu ko defee, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko.
Ñi mu waxoon ñu gis ko bëgg a falu, bañ ko gisee falu nañ. Te fii lañ ko fekk ci këram, mu fal leen ci ay mairie, ñii ci ay poste DG, ñii ci ay poste sax député. Sëñ As Barham, boo nee Amadou Ba bu